Jërëjëf mbokk yi ànd ak ñun ci seen site biir Thiès Info, di leen nuyu bu baax a baax rek, amati mbégte rek saa su nekk rek ci suñu ay interview yu nga xamante ni ñu ngi koy def. Tey rek itam ñoo ni leen benn cas bu tiis bu nga xamante ni xew na ci réew mi nag, ñu bëri itam maanaam peut-être xamuñu nu mu demee. Suñu waa ji moom itam peut-être moo ñu ko expliqué ndax rakkam la dal. Sëriñ bi nuyu la bu baax a baax, tur beeg sant bi naka la?
Waaw, ñu ngi lay delloo fay nuyoo bi. Waaw, tur bi Ablaye Top la, Ablaye Top. Ablaye Top dëkk Touba, teenu Maam Cheikh Mbusoobe. Waaw, Mbusoobe waaw.
Mel ni yow yaay magu?
Ndey Top. Waaw.
Ndey Top dafa mel dafa faatu fan yi ñu weesu.
Waaw, dafa faatu si jamono yi diggante màggalu Kazu Rajab ak Poroxaan, si jamono yooyu la waaw. Waaw, léegi.
Naka la mbir yi demee? Ndax itam xam nga itam bëri na ay version boobu ba léegi ñoo ngi ciy dégg ay rumeur, mais peut-être tey jii mën nga ñoo andil ay leeral ci ni mbir yi demee.
Waaw, affaire bi nu mu demee moom mooy comme Ndey Top sama rakk boobu da doon sëy foofu Baxdaad. Baxdaad mu ngi si wetu Gédé Touba. Léegi Yàlla dogal mu tàggoog borom këram. Bi mu tàggoog borom këram fekk amoon na ñetti doom, ñaari doom yu jigéen ak benn doom bu góor. Benn doom bu jigéen bi sëy na Bambilor fële Dakar. Léegi benn doom bu góor baa ngi foofu Touba di liggéey. Mu des ku ndaw ki jigéen la. Bi mu tàggoog jëkkëram nag bëgg a dem ci sama mag bu nekk Mbuur di liggéey foofu, mënut a yóbbaale xale bi, mu jël ko dénk ko benn doomu magam. Doomu magam boobu mu ko dénk nag, jëkkëram mu tudd Ibnu Sall, moom moo ko dóor ba mu ñàkk bakkanam. Parce que bi mu ko dénkee doom.
Yéen kooku loo leen bokk?
Waaw, Ibnu Sall boobu sunu doomu nijaay la, papaam ak sunu yaay, man ak Ndey Top ñoo bokk ndey ak baay. Waaw, léegi après bi mu dénkaanee foofu doomam, daal di dem Mbuur toog fa di liggéey. Sama benn nijaay am ngénte fii Daaru Musi. Mu jógee Mbuur ñëw si ngénte li, Ibnu Sall tamit ñëw si ngénte li, ñoom ñaar ñu tase foofu. Ñuy wax ci biir wax mu tooñ ko ne ko yow Ndey Top da ngaa bàyyi sa sëy Touba dem Mbuur di taxawaalu. Affaire bi metti ko. Mu ne ko bul ma ko waxaat. Mu ne ko loolu laa lay wax ndax yow nekkoo ci yoon, da ngaa bàyyi sa sëy Touba dem Mbuur di taxawaalu.
Fekk boobu dañu doon tooñante rek.
Déedéet, moom dafa moom noonu la bindoo moom. Dafa doon nit ku bëgg sañ-sañ. Ba pare buy wax ak nit yi wax bu doole lay wax ak moom, di jaay sañ-sañ, maanaam di jaay xëtër daal.
Affaire daf ko ak yéen ko daal, yow da ngaa dem Mbuur ngir nekk ci la neex.
Kaful caaxaanul, da ko wax ci biir nit ñi weer ko. Te li muy wax xamu si dara parce que dafaa nekk di daan dooleem. Sama rakk ne ko boo ma ko waxaatee dinaa la wax lu la naqari. Mu ne ko loolu laa lay wax, da ngaa nekk Mbuur di taxawaalu bàyyi sa sëy. Sama rakk ne ko yow doomu njaaloo nga, man du ma wax ak doomu njaaloo. Affaire bi metti ko ndax loolu mu ko tuumaal ne ko da ngay taxawaalu, moom xamu si dara. Mais sama rakk moom li mu ko wax xam na ci dara. Affaire famille am na loo xam nit mën na koo xam téye ko, mais heure boo ko waxee lu ko naqari mu génne la ko wax la ko. Waaw, bi ko waxee loolu ñu am problème foofu, jote jote jote, nit ñi arrangé leen mu jeex. Ku ne dem, ku ne dem, ku ne dem ba màggalu Kazu Rajab bi jàll. Léegi sama rakk bi jóge Mbuur màggal si màggalu Kazu Rajab. Sama kër la dal. Am na vidéo boobu ngeen gis ci kaaw vidéo boobu ma jox waa kaawte vidéo boobu ci jour màggalu Kazu Rajab. Sama soxna moom moo ko doon filmer noonu ci sama néegu soxna la. Léegi mu jóge foofu ñu añ ba pare, après bi mu ne maa ngi siyaare yi sëñ Abdou Karim Ndindi. Ma ne ko waa baax na. Mu jóge foofu dem kër sëñ Abdou Karim. Bi mu siyaaree sëñ Abdou Karim ba pare jóge foofu dem Daaru Xuddoos sama kër maam. Sama kër maam nag sama maam gaañu na, kër ga kenn nekkatu fa, mais kër yi mu dendal suñu kër mbokk la. Mu toog fa ci benn kër meer foofu ba ci suba gi noonu, xam naa xelam nekk si jëli doomam bi mu dénkoon doomu Ibnu Sall boobu.
Te doom ji maanaam mu ngi woon ci kër kooku nga ne ñoom ñaar dañoo am jafe-jafe.
Waaw, mu ngi ci kër kooku. Xam naa nag xaw ma jafe-jafe yi na am, wala mu bëgg a jël doomam dénkaane ko faneen, wala xelam nekk ci mu jël doomam yóbbaale ko. Moom moo xam daal lu nekkoon ci xelam, mais dafa jógoon pour jëli doomam. Bi mu demee fekk fa waa ji, waa ji ne ko du ma la jox xale bi. Mu ne ko ah yow dénkuma la sama doom, man sa jabar laa dénk sama doom, te sa jabar sama doom la, moom laa dénk sama doom. Ñëw di jël si sama doom nga ne dooma ko jox. Léegi kon lan la? Léegi nag foofu man ci lu ma jàpp sama xalaat mooy règlement de compte la lañ jote woon fële, moom la waa ji bëgg a sulli.
Li mu ko waxoon foofu daal loolu la bëggoon régler.
La bëgg a sulli. Parce que jàpp na ko ci xolam. Léegi après sama rakk yi ne ko sama doom dama koy yóbbu, mu ne ko doo ko yóbbu, ñu jàppante dem ñëw dem suuf ci la ko dóoree dóor yi njëkk yi, ndax ñaari yoon la ko dóor. Dóor yi njëkk yi dóor yi metti la ko dóor. Sama rakk boobu bi mu jógee foofu ba ñibbi si waat Touba, dóor yooyu tey am na ñoo xam ne mën nañ cee témoin lu bëri.
Maanaam dóor yi nu mu demee, daf koo dóor ba gaañ ko ba damm loxoom wala lu mu demee?
Maanaam yim ko njëkk a dóor bokkut ak yim ko mujjee dóor ba mu ñàkk bakkanam. Dóor yi njëkk yi da ko dóor ba gaañ ko, sonn na parce que tànk bi sax amoon na problème. Bi mu ñëw soox nag ba ñëw jumaa ja Touba la fa dajeek sama benn doomu nijaay koo xam ne moo kii ko dóor ni ñoo bokk bàyyi. Mu ne ko lan la, mu expliqué ko, moom mu jëlal ko taxi ne ko léegi demal Daaru Xuddoos nga toog kër ga.
Sama rakk bi jël dugg si taxi bi dem Daaru Xuddoos. Bi mu eggee, maire bi mu nekkoon këram foofu jóge fa dem fee. Bi mu ko gisee moom damaa woo sur le sang na ma nday topp bay boo nga jóg ndax sonn na, Ibnou Sall dóor na ko ba sonn na. Te bi mu jóg di dugg si douche bi sangu sax, man maa ko lëng yóbbu ko ci douche bi parce que xam naa ne sonn na.
Mais yow boobu tey jii gis nga loolu itam, lan moo nekkoon sa réaction ci dóor yeeg yooyu noonu?
Waaw, dóor yooyu noonu, bi ma maire bi waxee loolu, parce que yoon la dama leen di expliquer nii. Bi ma waxee loolu, ma ne ko ah, Ibnou Sall de su fekkee dafa dóor nday topp, xam naa ne loolu du ma ci gaaw a dugg, mais su ma ci duggee du neex lijjanti, ndax dóor na ngóone sama jarbaat muy ñaareelam ba mu am sama kër 4 mois, dóor yu metti. Ma ne leen nañ ko lijjanti, ñu ne affaire mbokk la, bañ bàyyi ko mu dem, muy lijjanti ban joxaat ko xale bi mu dem. Tey bu ñëw bëgg a dóoraat kii, xaw ma lan moo tax mu dóor ko, man dinaa lijjanti ba xam lan moo tax mu dóor ko ba pare. Ndekete sama rakk bi boobu mer na. Bi mu fanaanee kër meer bi ba ci suba ga, dafa xëy dem Mbàkke bind plainte di ko ko yóbbul. Bi mu demee yóbbul ko plainte bi, ñu ne ko Ibnou Sall dem na màggali Poroxaan. Léegi mu dëppaat ak plainte bi ñibbisiwaat. Bi mu ñëwee ñëwul sama kër, Daaru Xuddoos la dem. Bi mu demee Daaru Xuddoos ba dégg ñu ne jóge na Poroxaan, mu dem yóbbulaat ko plainte bi. Après bi mu ko yóbbulaatee plainte bi nag, ci la ko dóoree ba mu ñàkk ba kanam, waaw.
Bi mu ko yóbbulee plainte bi la ko dóor mu ñàkk ba kanam.
Waaw, parce que première yóbbu plainte bi fekk ko fa, dafa màggali Poroxaan, mu ñibbisiwaat ak plainte bi, ba mu koy yóbbuwaat ci la ko dóoree ba loolu am si. Te ñun affaire bi am nañ ci preuve, parce que bi mu koy dóor fekk na fa sama jarbaat bu nekkoon ci daara ji, muy sama mag bi nekk Mbuur, sama mag bi mu fekk yi woon Mbuur, sama rakk bi gaañu doon toog si moom di liggéey. Après sama mag bi ci la jël see doomam.
Mais ci biir kër gi la ko dóoree ba mu faatu wala?
Dóorewu ko ci biir kër gi. Maanaam dóori, gis nga dóori njëkk yi. Doomam bi mu doon jëli fekke na ko. Maam Jaara fekke na ko. Lépp mën na koo nettali, expliqué nañu si sax loo xamante ne bii maanaam fi mu ne nii neexu da wax ci ay rajo nii. Waaw. Léegi dóor yi mujj yi nag, ñun liñ ci xam mooy dóor na ko ba mu daanu. Sama mag boobu moo laaj doomam ji nekkoon ci daara ji ne ko fan la Ndey Toob daanu woon, mu ne ko ci buntu daara ji. Mu ne ko bi mu daanoo ci buntu daara ji noo leen ko def? Mu ne ñoom Maam Jaara Sàll ñoo ñëw may ko ndox yëngatuwut. Ñu dem fële wax li ñuy wax, ñëw yëkkati ko dugal ko ci nekk Ibnu Sàll, muy waaju ko dóor. Mu ne ko boobu ana Ibnu Sàll? Mu ne ko boobu dóor na ko ba dem. Mu ne ko ñu dugal ko si néeg ba. Léegi nag mu ne néeg ba man biñ ko dugalee ci néeg ba laa ci noppee xam dara. Ndekete néeg boobu fa lañ ko bàyyi ba 3 heures du matin, mu jël ko teg ko ci oto. Te nee na bi mu koy teg ci oto, sëriñam moo ko ne jël ko nga teg ko ci oto yóbbu ko fa mu jóge woon, ndax sëriñam daara ji dafa nekk nii, këram nekk nii, moom moo ko.
Ndax sëriñ bi itam dañ doon bañ am ay problème ak yooyu noonu.
De sëriñ man xaw ma lan la ñu doon bañ moom, mais moom wax na ma te waxu kenn, man la ko wax ci téléphone. Ndax bi mu ko yóbboo Daaru Xuddoos dafa fëgg maire boobu sama rakk bi nekkoon. Bi mu ko fëggee maire bi xaw ma dafa gis lu mu xamul, xaw ma sama rakk bi maire bi nanguwut a ubbi, ne ko man sama caabi dafa réer, mënumaa tëggi sama buntu kër heure bi. Mu bàyyi foofu maire bi dem sama buntu kër maam bi kenn nekkul, mu puus bunt bi, bunt bi tijjeeku. Xaw ma xam naa ki yor oto bi moo ko jàppale, parce que kooku ku jar a lijjanti la, ndax ko jële néew njaayeen ba Mbàkke jàppale nit mu dugal ko teg ko ci mbaar nga taalaat sa oto dem, kooku ku jar a lijjanti la. Waaw. Léegi bi mu ko dugalee ci kër gi, ci benn mbaar la ko teg, dugalu ko ci néeg, dugalu ko ci dara, bàyyi ko foofu.
Bàyyi ko foofu.
Te sama doomu ne yaay ma la doon wax ne la moo kii ko dóor ñoo bokk bàyyi. Jour boobu moom nee na ci kër gi la fanaan moom donc mu fëgg bunt yi ba kooku jóg, nee na moom gis na mu dem tànk ndox siyo ndox ñëw xëpp ko yëngatuwul, mu daal di koy muuraat dem ci guddi gi. Après bi mu génnee man ci la ma woo téléphone 3 heures du matin ne ma Ndey Toob dafa ñëw sama kër di doon am ak man problème, may wax muy daanu foofu ay jël, léegi jël naa ko indi naa ko fii Daaru Xuddoos, moo ngi nii ma bëgg nga ñëw xool ko. Ma ne ko loolu mooy lan? Mu ne ma en tout cas ñëwal xool ko parce que mu ngi fii noyyi yi muy noyyi man xaw ma lu mu doon wax loolu ndax da ki ko dóor moo ma ko wax ci téléphone 3 heures du matin.
Ki ko dóor moo la ko wax.
Appel boobu yoroon naa ko at ma ko enregistré sax, mais fi mu toll nii xaw ma nu ma def ba mu jóge sama téléphone. Ma ne ko man
Mais xamoon nga date bi. Date bi xam nga ko.
date bi xam nañ ko léegi. Après mu ne ma léegi mu ngi nii indi naa ko Daaru Xuddoos, mu ngi ci kër gi. Ma ne ko man 3 heures du matin ma yor ay xale yu ndaw ak ay jigéen tëj sama kër jóge teenu maam Seex ba Daaru Xuddoos, xalaatuma ko, maa ngi sama kër, bu subaa lu xew naa ko xam. Bi ma jógee dugg si douche bi sangu génn dugg si tata bi di dem, ñu ne ma léegi ñu woo ma téléphone waa Daaru Xuddoos ne ma ñëwal ci kër gi. Ma ne leen lan la? Ñu ne Ibnou Sall moo fi indi Ndey Toob démb si guddi. Ma ne leen maa ngi ñëw. Bi ma dem tuuti ñu woo ma ne ma sapeur ñëw na. Tuuti rek diggante bu gàtt, ma ne sapeur ñu ne waaw, ma ne receveur bi demandeel ma arrêt mu wàcc. Mu wàcc ma jël taxi parce que man xaw ma woon nan la demee, mais kon taxi laa jëlee sama kër. Ma jël taxi dem. Bi ma taxi bi dafa gaare rek ñuy génn koor bi ci biir kër gi di ko dugal ci ambulance bi.
Kon boobu fekk na mu daal di ñàkk.
Fekk na mu dee. Sapeur yi wax nañ seen làmmiñ, ma dégg ñu ne kii démb si guddi la faatu woon.
Bi mu ko fay indi dee na. Ki ñu jógee fële mu tëdd timis, ñu jële ko fa dugal ko ci néeg ba 3 heures du matin. Bu feebaroon danañ ko yóbbu hôpital wala ñu yóbbu ko sapeur wala dara, mais dafa ñàkk bakkanam, moo tax ñu dugal ko foofu ci tëj ko. Léegi après bi ñu demee noonu, policiers yi daal di may woo ne ma yaag moom yéen a bokk. Ma ne leen waaw. Ñu ne nañ dem. Ñu dem police, ñu def seen enquête, toog ba 19 heures, 20 heures, waa ji ñëwut. Policiers yi daal di laaj doomam bi, parce que doomam bi yóbbaale woon nañ ko, doomam bi mu jëli woon yóbbaale woon nañ ko. Policiers yi na ko yow xam nga kër ga? Mu ne waaw. Ñu ne ko mu ut benn équipe foofu, ñu dugg seen oto boobu, mu yóbbu leen. Ñu yóbbu ko ci kër waa ji.
Kër Ibnou Sall.
Waaw, fekk waa ji dem. Ñu laaj, ñu ne am na jabar Mbàkke. Ñu yóbbu leen kër jabaram bi nekk Mbàkke, ñu fekk waa ji dem. Xam naa ñoom ñu ngi wër di ko wër quoi.
Xanaa kon bokkoon dafa daw.
Dafa daw, mais xam naa nag ñi ko xam wala sëriñam wala ñi ko xam, am na ku ko woo téléphone ne ko Police ak lay wër.
Police mu ngi lay wër.
Après ci lañ toogee, fekk boobu man maa ngi ci buntu police bi, jekki-jekki gis mu dawal motoom dugg ci biir police bi, mais ñëwul, parce que bu doon ñëw ci suba ba 19 heures ba 20 heures, bu doon ñëw dina ñëw, mais dafa xam ne police a ngi koy wër, moo tax mu profité ñëw. Léegi après gars yi jàpp ko dugal ci biir. Ñu xëy ay léegi man ma laaj police bi ne ko nu may def, mu ne ma léegi da ngay maa ngi ak sa numéro, da ngay dem ba suba nga ñëw parce que guddi na. Ci suba sama ñëw, mu ne ma kii il faut ñu autopsie ko. Ma ne ko autopsie? Mu ne waaw. Ma ne ko autopsie bi nu muy demee? Mu ne ma léegi autopsie bi benn élément police day dem, benn élément sapeur dem, yow mi bokk ak moom da ngay dem. Ma ne ko d'accord, kon léegi nu muy dem? Mu ne ma demal toog rek déglu ma. Ma dem sama kër toog, dégguma kenn woo ma. Ci suba si ma ñëwaat, police bi na dama laa woo jotuma la. Ma ne ko man? Mu ne waaw. Ma ne ko non, man ku ma woo jotuma, su ma gisee sa appel naa la woo. Mu ne ma en tout cas woo naa la jotuma la. Ma ne kon léegi wan ma numéro bi nga ma woowee. Bi may wax loolu, maa ngi ànd ak sama benn doomu ndey ak sama benn jarbaat, ñu ngi dégg, ñu ngi dégg lépp. Mu ne mu ñu dem ci ordinateur, mu génn ne ma 76 642 41. Ma ne ko du 41, 45 la. Mu ne ah kon Man maa juum.
Moom moo juum.
Ma ne ko ah, mu ne waaw. Ma ne ko ah kon léegi nu ñuy def? Mu ne léegi joxaat ma sa numéro nga dem toog déglu ma. Néew ma koor bi dem na Dakar, waxuma dara. Ma jóge fa dem ba sama kër, dégg Ami Ndiaye moomu te mu tudd Ami Toog, ñu gën koo xam ci Ami Ndiaye, nga xam ne moom mooy yàq lépp, moom moo yàq lépp, mooy wër ne dafa feebaroon, dafa def nii, dafa def nii. Ma dégg ko muy wax ne da ngeen di mën a bëgg a lijjanti waaye mënoon la lijjanti dara ndax koor bi dem na Dakar. Ma ne koor bi dem na Dakar, police bi yor dossier yi, man ma ñëw fa, mu ne ma damaa juum sa numéro, waxuma koor bi dem na Dakar, ne ma da ngaa war a dem, élément police dem, élément sapeur dem, waxuma koor bi dem na Dakar. Ma ñëw ba ci kër gi dégg ko ne sama mag bi dëkk Mbour jógal. Mu ne fan lañ jëm? Ma ne ko nañ dem. Mu ne fan lañ jëm? Ma ne ko sapeur. Ñu dem ci camp sapeur yi, ñu ne ma lan la? Ma ne leen koor bi ngeen jële Daaru Xuddoos barki dem, yàggul dara. Ñu xool, ñu ubbi kaay bi xool, ne ma ndey topp. Ma ne leen waaw. Ñu ne ma léegi lan la woon? Ma ne leen koor bi police bi dafa ma waxoon dañ koy autopsie, te buñ koy autopsie élément police day dem, élément sapeur dem, man damay dem, man mi bokk ak moom. Police bi dem naa fa, mu ne ma dama laa woo jotuma la. Léegi waxuma koor bi dem na Dakar. Ma dem sama kër dégg fa loolu ñu koy wax ne koor bi dem na autopsie Dakar. Ma ne naa ñëw fii laaj leen ba xam yéen seen benn élément dem na wala. Ñu ne ma ñun suñu benn élément demul. Kooku bi ñu ko yóbboo hôpital lañ ci gëj a xam dara. Man ñu ne ah, ma ne leen waaw. Ñun laaj ma ne ma affaire bi nan la demee, ma expliqué leen. Fekk Ami Ndiaye moomu tudd am ñu gën ko xam si Ami Ndiaye, mu tudd Ami Topp, bokk ak man ndey ak baay ak ki gaañu ndey ak baay, dafa indi benn sëriñ bu ñuy wax sëñ Cheikh Kane, jële ko Bambilor pour moom mu ñëw. Nee na am na audio baa ngi fii, jox naa ko gars yi, mën nañ koo déglu. Nee na sëñ Cheikh Kane moomu bi mu ñëwee la woo directeur hôpital bi, mu ne ko munoo maa ñaan lu ma la mayut. Xaw ma nag lu ñu bëgg a lijjanti foofu. Ba pare nee na sëñ Cheikh Kane bu demee police na bàyyi leen Ibnou Sall mi ñu jàpp, du fa fanaan. Bi ma leen expliqué loolu, ñu ne ma xam nga lan la? Ma ne la sapeur wax de. Ñu ne ma comme affaire sëriñ jóg na, ñu am, ñu ne ma baye boo nga dem uti avocat, parce que lu mel nii su amee nga dégg si affaire sëriñ yooyu mun nañ koo lijjanti ba bàyyi ko te du mujj fenn, demal nga uti avocat. Ma ne naa, ñu ne waaw. Ma ne leen baax na. Léegi après ma génn dem kër ga, yenn mbokk yi ñuy naan ay mu ngi bëgg a yàgg, nañ ko denc, nañ ko ñaanal, lii am na ba noppi. Xam nga
Ñaata fan ngeen toog denc leen ko?
Une semaine tegal na sax benn fan, parce que mat na 8 jours.
8 jours lañ toog kenn dencul soxna si.
Denc ko.
Te boobu fekk na autopsie bi am ba pare.
Te ci ñoom li ñu wax, man gëmuma autopsie, autopsie gëmuma ko ba tey, parce que ni ma fekkee corps bi après ak ni mu demee, man damaa war a dem élément police dem, élément sapeur dem. Ñu ne ma woo nañ la jotuñu la. Ma dem camp sapeur laaj, ñu ne seen élément demut. Kon kan moo ko yóbbu? Bu dee lu ñu war a fay, kan moo ko fayal? Su fekkee ne ma te autopsie bu ñu koy def sa mbokk dafa war a teew, ah, parce que lee ñu xotti si yaramam ne ma gis ko dënnam bi ak mbaggam bi, man xaw ma nu mu demee noonu. Loo xam ne sa mbokk teewut, bu leen neexee lu ñu neex mën, lu leen neex mën nañ koo def. Suñu xam-xam soriwut foofu, mais teewut am na luñ ci xam. Waaw. Léegi bi ma ñëwee mu demee noonu, ma ne léegi comme man li war a dem ci sarax si lépp jàppandi na, ah, Léegi ñu ngi jënd sunu nag bi léegi bu am dara lu mat ay 4 jours. Yeneen yi ma jënd noonu mu ngi si bitig ba tege nañ, léegi nañ ko jëli jébal ko boromam, ñaanal ko. Bu paree ñun ñu topp affaire bi xool ba xam. Xam naa nag juge bi ko bàyyi diggante boobu man déw ma fenn aw moom ma jot lijjanti dara lu dul police laay dem ak fële. Xam naa moom ñàkk naa am lu ko leer. Léegi
Moom kon jotu saa kon dugg prison moom waa ji.
Aha kay, biñ ko bàyyee police jannatu defeere nañ ko. Léegi après ñun biñ ko ñaanalee ba ci ginnaaw suba si laa dégg ñu ne ma bàyyi nañ waa ji, mais ñu ne bàyyi nañ ko xamuñu nan la demee. Sama jarbaa di jóg bëgg xataraayu dem ne dañ koy fekk këram def ko ni mu ko def, dañuy jëflanteeg moom. Ma ne leen déedéet, taxaw leen, du noonu. Comme dugg na ci loxol yoon ñu ne ah, ma ne leen bàyyi leen ma topp ko ci yoon ba xam lan moo tax ñu bàyyi ko, ci yan condition lañ ko bàyyee. Defal booy yi ba booy yi am dal, ma ne leen toog leen, daal di dem. Bi ma demee police ñu ne ma kooku defeere nañ ko, dama laaj procureur. Ma dem Mbàkke tribunal di laaj procureur. Avant may egg laaj secrétaire bi, secrétaire bi laaj ma, ma ne ko problème Ibnou Sall, mu ne ma Ibnou Sall procureur defeere na ko, boo ci bëggee xam dara da ngay dem Diourbel. Ma génn jël oto dem Diourbel. Bi ma demee ñu expliqué ma ne ma procureur boo ko bëggee gis secrétaire am daan may tegtal. Ma dem ba bureau secrétaire mu laaj ma, ma ne ko problème Ibnou Sall, mu ne ma kooku procureur juge sangam la jox ay dossier moo ko yor. Ma ne ko juge bi nu may def ba gis ko, mu boole ma ak benn ASP, mu yóbbu ma ba ci bureau juge bi. Juge bi ne ma lu doonoon say tànk, ma ne ko dafa am sama rakk bu tudd Ndey Topp, ñu dóor ko ba mu ñàkk ba kanam, ki ko dóor tudd Ibnou Sall, ma dégg ñu ne dañ koo bàyyi. Ma di ko topp di ko topp bañ na ma yow yaa yor dossier yi. Ma doon laaj nag ba xam kooku seen condition lañ ko bàyyee. Juge bi ne ma man maa ko bàyyi. Ma ne ko ah, mu ne waaw. Mu ne li ma ko bàyyi bàyyiwuma ko mu dem ba tey si loxol yoon la nekk, parce que bracelet laa ko takkal. Waaw. Ma ne ko ah, mu ne waaw. Mu ne ma enquête baa ngi dox, parce que autopsie bi dañ koo indi fii benn résultat ne autopsie bi gisuñu si ay dóor. Ma ne ko ah, mu ne waaw. Ma ne ko waaw baax na. Mu ne léegi nag ak taxut ñu bàyyi ko, parce que bracelet bi ñu ko takkal mook ñi ne ci kaso bi ñoo yem, wala ñi ne ci kaso bi tane ko, parce que fu mu nekk ñun sunu bët a ngi ci moom. Ma ne ko ah, mu ne waaw. Ma ne ko kon léegi nag, mu ne léegi ñooñu di xataraayu demal nga defal leen, ne leen buñ def dara parce que ci loxol yoon la nekk, bàyyi leen ko. Yow bàyyi fi sa numéro téléphone, su ma la waree woo dinaa la woo. Waaw, man tamit ma joxaat ko sama numéro yëpp, daal di koy bàyyi sama numéro téléphone, daal di dem ñibbi. Fan yii woo na ma nag, woo na ma ci fan yii yàggul dara, laaj na ma, wax naa ko. Mu ne ma man lu ma si jaaxal mooy ku mbokkal ndey ak baay dafa ñëw ne dóoruñu ko, dafa feebaroon, dafa amee woon ay.
Ku bokk ak ndey topp ndey ak baay.
Ak man mooy ami toog moomu ma la wax nii. Moom lépp, moo yàq lépp.
Yéen a bokk
Te kooku lan moo tax mu koy def? Sëyu doomam moom lay défendre, ndax waa ji moom mooy jëkkëru doomam. Doomam la dóoroon ba mu am sama kër 4 mois. Te bi mu dóoree doomam boobu moom avant muy ñëw jóge Dakar di ñëw, damaa woo téléphone ne ma su ma ñëwee damay ut certificat médical, waa ji dama koy yóbbu police.
Tey jii mu ñëw di faral.
Tey mu ñëw wëlbatiku faral kële. Te leer na ko moom, leer na ko ne su fa bàyyee doomam su ko waa ji rey dana ko def leneen, parce que jikkoom la. Mu doomam la njëkk a dóor boobu am sama kër 4 mois. Te bu dut loolu waa ji dóor na jabaru papaam moom ci boppam ba ñu yóbbu ko police Jannatu Mahwa. Bu dee ñu ngi may dégg, waa ji dossier am jiitu na, dossier am jiitu na fa problème bi.
Léegi moom mi def loolu muy Ibnu, instant bi est-ce que gisante ngeen bi mu génneeg léegi?
Man gisuma ko, mais nag lu tax ma jóg dem si média yi, damaa dégg ñu ne moom mu ngi commencé di ma tëkku quoi, parce que moom foog na ne fi mu ne am na liberté, da koo foog rek nag, parce que enquête baa ngi dox te xamagut fan lay mujj.
Daf laa tëkku instant?
Waaw, nit dox naa dégg ñu ne moom nee na buñ dajee ci mbedd su ma ko nee sa bët bi suufa ngi si dinañ ko lijjanti. Mais instant bi su ma dajee woon ak moom ci mbedd bu jaaree nii damay jaar nee. Xam nga moo tax damaa xam ne ci loxol yoon la nekk, te su ma ko laalee du maag moom, maag ñee ko takkal bracelet bi kii bracelet bi lay doon. Mais nag bu doxee bañ lijjanti ko ci naka si lul noonu ba bàyyi ko mu dem, ah buñ dajee ci mbedd dina xam ndax sa bët bi suufa ngi si lay am wala laneen lay gis.
Léegi yow lan nga bëgg instant?
Li ma bëgg mooy su dee wàllu yoon am na, maanaam ñu teg ko si yoon.
Yow wut nga avocat?
Bien sûr ut naa avocat, mais fi mu toll nii même lu ma wax mooy comme enquête baa ngi dox, bàyyil enquête bi dox ba pare. Nee na moom nag am na sañ-sañ yu dem ci juge bi bind ko lettre ne ko diw man maay avocat am, man maa ko nekkal fii. Bu ko defee moom bu jotee si dossier bi moom liggéeyam moom moo xam nu mu koy defee. Mais nee na bala moo kii daal na nekk ba enquête bi pare. Waaw.
Kàddu gu mujj gi.
Waaw, kàddu gu mujj gi mooy lu tax ñu ñëw si média yi di wax nii, maanaam nit mënut a def lu mu tay ba pare, lu tal ne bakkanu doomu aadama faat ko ba pare, ay doomu aadama dong bëgg a wëlbatiku ci ginnaaw di ko ñaanal ak di def seeni affaire pour ñu bàyyi ko. Te billaahi buñ ko bàyyee laneen mën naa xew, laneen mën naa xew. Buñ ko bàyyee rek mu dem ci nii, laneen mën naa xew. Yoon nag ñoo xam ni ñuy defee seen liggéey nañ ko def. Ñun ñu ngi tàllal ñëpp, képp koo xam ne mën nga ci dara wala nga xam si dara. Te enquête bi tamit na dox. Ami toob moomu nag, Ami Njaay ñu gën ami toob ñu gën ko xam si Ami Njaay, ku yoon war a teg loxo la. Te loo ci xamut Waa ji bi Ndey Toob jógee foofu di dem, woo na ma man téléphone ne ma Ndey Toob a ngi dem ci Ibnu Sall, waaye nee naa ko su egsee nag dóor ko ba muy bëgg a dee. Moom wax na ma loolu téléphone. Ami Toob moom ci boppam kooku ku yoon war a teg loxo la, lijjanti ko ba xam ay mbiram ak kiñ ko laajoon ne ko wax ñu turam, wax ñu numéro, jox ñu numéro téléphone am.
Chauffeur beeg yooyu.
Waaw, ak chauffeur bi jëlee corps bi foofu yóbbu ko ba Daaru Xuddoos, ku ñu war a lijjanti la, ku ñu war a lijjanti la. Waaw, te am na ñoo xam ne xam nañ ci dara, muy ci dóoru njëkk yi, muy ci dóoru mujj yi. Buñ ko toppee rek lépp dina leer, mais buñ ko nës nësal rek.
Ndax jàpp nga ni maanaam kon dafa am ku nekk ci suuf di ko jàppale moom Ibnu ba tey jii mu.
Bien sûr am na, parce que fi mu toll nii tey kooku tey sama mag boobu wax ki jóge Bambilor, sëriñ la xaw ma lan la, ñëw ne mën naa ñaan hôpital, mën naa ñaan police, kooku kenn ci moom. Ami Top tamit moom mooy deuxième bi, parce que moom moo jëlee kër te moom moo yor làmmiñam wër di wax ne dafa feebaroon, di wër di wax ne dóoru ko. Su fekkee dafa feebaroon, fa mu jóge woon ay nit a nga fa, ñu laaj ko numéro téléphone kooku ak turu kooku, mënoon naa joxe turu kooku, joxe numéro téléphone am. Maire bi mu jógee këram Daaru Xuddoos tamit di dem di jëli doomam, maire boobu mu ngi fi, nañ dem laaj ko ba xam bi mu fay jógee daa feebar wala dara. Mais suñuy mbokk nag rab yooyu muy wax naa la bëgg a xamal leen, ba ma juddoo ba tey man du ma gone, musuma xam sama mbokk sàngam ñu ne mës naa daanu rab, musuma koo xam mbokk. Nit ñëpp am rab nag, mais daanu rab di say nii musuma koo xam ci sama benn mbokk. Waaw, kon moom kooku di wax nag di wër di wax loolu, ku yoon war a teg loxo la, enquête ko, laaj ko ba xam moom li muy wax fan la ko jëlee. Waaw, maa ngi jégalu bu baax nag kàddu yi loolu. Waaw.
Mbokk yi mu ngi noonu, lii moo nekk la nga xam te ne moom moo daal di xew di faatu soxna soosu di Ndey Top daal di génn àdduna. Ba tey nag mbir mi leeragul, kon nag itam yaakaar naa ñoo ko déggandoo, yoon itam yaakaar naa ñëpp la fi nekkal. Lii moo nekkoon tey daal entretien bi nga xam te ne itam aman nañ ko ak magam ji nga xam te ne boobu ba léegi mu ngi xool itam nan la ñuy defee bañ jàppale ko. Itam nag keneen ku ci am xalaat itam nag mën nga ko jaarale ci commentaire yi, buñ ko mënee jàppale itam nag ngir moom avocat bu baax itam, loolu lépp da ci am solo incha allahu taala. Li moo nekkoon entretien bi, di jaajëfal bu baax a baax Mor Seck mi nekkoon ci liggéey bi ak équipe Thiès Info bi yëpp. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ba beneen yoon incha allah.